Délégué ki, ana yow, ana man?
Waaw, maa ngi nii.
Waaye yow délégué.
Honorable député.
Naka woon fee?
Maa ngi nuyu son excellence monsieur le président.
Non, attends, Avant nga nuyu yooyu yëpp, man dama bëgg a xam.
Waaw.
Yow téyewuñ la, jàppuñ la?
Jàpp kan moo may jàpp?
Ah, yow dañ la dooroon garde à vue ci information yi ma jot.
Dañuy wax loolu amul de. Affaire yi cuub suppu kànja lañ ma doon toppee de.
Suppu kànja lan?
Léegi ku fi lekkati ci ba suppu kànja moom na nga wut autorisation. Ah, noo def. Maa ngi nuyu Maa ngi nuyu son excellence monsieur le président Wally Ballago Seck ak tous les membres de gouvernement.
Mais délégué, man ci ay information dama dégg ne Ameth
Jàmmi réew mi. Di nuyu madame le ministre Salimata Gueye, di jël nuyoom di ko teg ci biisu at nuñ koy waxatee, monsieur le ministre de communication Omaro, ah, porte parole di xaw ma lan de communication, monsieur le ministre maa ngi koy nuyu. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu premier ministre Ndiago Oro tamit, ah, bàyyi wuñu kenn, bu ñu limee rek dañuy jum.
Waa léegi.
Waaye nag di nuyu Ah, première dame.
Ma laaj la. Pare goo ba léegi.
Di nuyu waa Palais.
Waaw, nuyoo boo nuyoo ba pare ñuy wax.
Di ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Maas Dakar live nam naa la de.
Non, man kay instant yi damaa tiit. Man bu ma la gisee ci dëkk bi nii, ah, sama xel daal na.
Loo tiital nag?
Mais yow toppee wuñ la woon ci pour diffamation.
Waaw, mais yow- Non, xam nga, non.
Ah.
Non.
Ak tamit yow Ameth Thiou porté wu la plainte?
Si, tey laa wuju woon, mais xam nga nit boo nekkee ci lu leer, nekk ci lu dëgg moom, da ngay dem bàyyee sa loxo at Yàlla.
Mais ba mu la porté plainte
Ginnaaw nag dossier bi dafa nekkoon ci loxo yoon. Yoon jël na ma tey, woo convoqué nañ ma, wuy ji naa. Wax nañ ma nit ki lan la may toppee. Ah, donc am naa ci ay leeral, nee naa leen man moom su fekkee ne que baatub cu moom dafa am boroom, nañ ko wax. Parce que boo demee ci internet, boo bindee cu ay jàkk ay ñànkatan mooy ñëwat ki soos ay soosu buleet ak yooyu.
Ah, mais man ci information yu ma dégg, yi ma jot aussi tamit, nee nañ que Ameth Thiou, boo demee dañ lay téye.
Waaw. Non, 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 bi may xëy
Boo demee parce que yow da nga ko tooñ, da nga am ay ay wax yi nga jël teg ko ci deram, en plus da nga tudd turam.
Non, non, non. Non, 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 Tooñu ma ko tudd ni tur boobu nga ma wax.
Yow ak Jimbori dañ leen porter plainte.
Non, man biñ ma laajee dama leen am kii nu ñu koy waxatee, comment dirais, li ñuy lekk nu mu tudd, cu. Man sama concernant bi wax ci cu daal laay wax. Cu nag su fekkee ne que daa am borom wala ñu bëgg ko moomale borom kenn, nañ ko wax rek, amul problème. Képp kuy lekk ci cu nag nga am autorisation pour moom doo ko mën a lekk cu.
Léegi Waa léegi ba nga demee.
Tey bi may dem jàmm laa demee.
Waaw.
Sol sama yére bu macha Allah.
Ah, mooy li nga sol ni?
jóge fa dem sama kër. Non, dama fa jógee. Dem sama kër sol tout blanc parce que sama xarit PDG Doro Gueye dafa woote ci làmb ji nga xam ne amal na ko, yëkkati lu toll 10 million ak leneen lu tegu ci 10 millions yi di jàppale mbër yi nga xam ne soxla nañu ko. Donc tey fa laa demoon, xaaral rek. Donc tey fa laa demoon bi ma jógee ci kii bi, dem sama kër sangu, dem ci Doro Gueye.
Waaw, léegi nañu waxtaan ci affaire bi. Parce que xam naa ne amoo jot te instant yi xam naa ne xat ko trop.
Bàyyi woon naa vidéo.
Parce que sa journée bi yëpp Sa journée bi yëpp daanaka affaire bi jël na ko.
sonal nga ma quoi. Déedéet, déedéet, jëlul sama journée.
Toog nga fa, toog nga fa journée.
Non, non, non.
Léegi man dama bëgg a xam ci biir.
Wax dëgg Yàlla tooguma fa journée nag.
Biir cyber ba nga demee ba ñu entendre la ba ne la dañ lay dóor garde à vue, lan nga fa jëlee en réalité ba ñu wax la dañ lay dóor?
Non, pas dañ may dóor garde à vue, kenn waxuma dara. Dossier bu nekk ci loxo yoon la, enquête am ci.
Waaw.
Enquêteur bi woo na ma, déglu na ma, wax na ma, man tontu naa ko. Wasalaam. Waaw, amul ay kii, amul ay cas. Li wér ba wér daal mooy nañu waaj màggal.
Enquêteur bi waxu la ne yow yaa tooñ?
Non, non, mënu ma wax yow yaa tooñ parce que man li may wax lu leer la, fu leer laa ko teg. Ki tooñ nag ñoom xam nañ, ki nekk ci dëgg ñoom xam nañ. Ndax yaakaar naa nit bu tooñee diffamation te bind lettre de désistement, tey jii du ma fanaan sama kër. Ah, jàpp naa ko bokk. Diffamation bu ñu la ko tuumaalee ak injure publique xaw ma la naan, tey jii du ma fanaan sama kër. Te moom bind lettre de désistement, te pour nga bind lettre de désistement il faut nga ñëw teew pour bind lettre bi, signé ko.
Signé ko pour ñu mën la
Waaw, pour ñu kas. Kon donc tey bu ma demee
Mais kon ba nga demee jotoo gisanteeg Ameth Thiou puisque moom moo la porté plainte foofu
Non, xaw ma kuy xaw ma kuy tur boobu nga ma wax. Man daal cu mi nga xam ne mooy concernant vidéo bi nga plainte bi ci affaire de cu, gisuma ko, dégguma ko.
Ci délégué.
Voilà, cu nag moom xam naa tey ñàkkul ne moom laa añee sax. Bi ma li Yàlla def, damaa xëy dem rek kër ga fekk ñu tegal ma palaatu cu.
Bonne façon cu?
Waaye cu yàpp, cu yàpp.
Cu yàpp.
Waaw, bu weex bi. Nga xam ne ñeex mi da ngay ñëw rek.
Mais cukari Man cukari laa bëgg. Léegi man li ma bëgg a xam en réalité, ndax plainte bi dafay continuer wala yow dañ la joxaat beneen convocation?
Non, loolu yoon moo xam. Non, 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 non.
Joxaatuñ la convocation pour nga ñëw wuy si yoon?
Non, yoon moo xam. Yow après yoon moom ginnaaw moom yor na dossier, sama dossier, déglu na ma ci sama dossier. Après ñoom la ca war ñoom ñoo koy xam, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Léegi man est-ce que ndax lii taxul tamit nga jéem a bàyyi yenn clash yeeg yenn defante yi?
Yokk jom Daf ma yokk jom.
Non, parce que tamit gis nga yenn yi.
Non. Non, pas Classe, man classe mooma Samba, classe mooma Demba. Showbiz la ñu nekk, dañuy showbiz. Sama leader bi nga xam ne mooy son excellence monsieur le président Wally Seck, fii it maa ngi yor bakkan bii di dund, kenn du ko tuutal ci internet.
Mais délégué, xam nga yow da ngaa xaw a da ngaa xaw a sonn ci côté boobu noonu. Parce que chaque année période bii lañ lay jàpp.
Déggoo li ma la wax. Amul benn jàpp ñu ma nag, ñaanama jàmm.
Waa ñaar waa ok.
Déedéet, du chaque année tamit nag. Benn yoon dong la fi am, benn at, bul ni chaque année kat.
Waa.
Fa kullil xaq wala kaaro.
Waaw, léegi man li ma bëgg a xam mooy ndax yow du la tax yow nga jéem a bàyyi yenn classe yeeg yenn defante yi?
Non, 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 su fekkee su fekkee non, non, xam nga tey jii sa waay, boo fekkee da ngay classe nit wala nga wax ci nit, gis nga yoon dafa ni diffamation mooy nga tudd turu nit ki ak santam, wax ko loo xamante ne nii que dafa nekk lu diffamé.
Parce que tamit ma ngi bëgg
Journaliste nga, jàng nga, xam nga li ci diffamation, injure publique, xaw ma nuñ ko yooyee noonu.
Injure publique.
Injure publique, xam nga ko.
Waaw, mooy nga wax nit saaga.
Waa, saaga koor yooyu noonu ci, voilà, yooyu xam nga ko, te yow xamee woo ma yooyu. Concernant vidéo plainte bi diggante cu la at suppu kanja maafeet domadaa at ay ñàngatan, looloo ko taxoon a jóg. Tontu naa ci nag ne leen cu fekkee dafa am boroom koo xam ne bu fekkee ne que bu ku wax ci cu rek mu porte la plainte wala nanga ma képp kuy lekk cu ci na nga ñëw mu bind la autorisation nga lekk cu. Et puis mu laaj ma, ma ne leen Waali mooy bàyyi cu, ndax cu Waali moo koy lekk ba pare di fay cu.
Loolu rek nga waxoon.
Mais loolu dëgg la, loolu moom laa wax ci vidéo yi. Moom lañ ma tegal, moom laa déglu.
Moom lañ la wax.
Waaw.
Nga déglu ko.
Tey su fekkoon dama ni Mass Dakar Live mi nangama nangama nangam, lii mu def sàcc na nangama nangam.
Mais ci vidéo yi Parce que ci ay information dégg naa ne moom dafa yóbbu clé ci say vidéo.
diffamation la te awma ci preuve. Yu bëri.
Clé vidéo boobu.
Maanaam sortie bi njëkk a def maa réew. Ca problème ba. Boobu sax teg nañ ko.
Teg nañ ko.
Waaw.
Léegi man li ma bëgg a xam.
Te xam nga boobu dama ta wax sama xalaat ne diw de bu defee lii juum na, na def lii ak lii ak lii. Boobu sax teg nañ ko.
Teg nañ ko.
Te ñam fa plainte nag.
Mais Ameth Thiou dinaa ko dem seeti ji parce que lii lu am solo la, ñu jéem a leeral dossier délégué Amar Ameth Thiou.
Maa ngi dégg, maa ngi dégg. Moom amul lu mu ciy leer, xam nga lu mu ci am.
Waaw.
Fooy la am at big bind na plainte am, déposé na ko. Yoon la yoon di def liggéeyam.
Mais délégué, est-ce que tamit tooñoo tamit?
Non, man du ma tooñ, man xamee wuñ ma tooñ. Dama am gàllaaj boo xam ne sax boo ma tooñee damay faatu. Comprendre?
Déet waay.
Kon man du ma tooñ.
Ah.
Dama am loo xam ne yoon moo ko def. Yoon dafa wax ne nit am nga droit bind sa kayit bu weex, sa plainte, déposé ko niveau di justice.
Waaw, de la justice, waaw.
Voilà, boo demee déposé ko justice at maanaam homme de tenue yeeg maanaam ñooñu dinañ def seen liggéey, def seen enquête, convoqué ki nga xam ne moo concernant plainte bi. Buñ ko dégloo nag, ñoom xam nañ lu raisonnable ak lu raisonnable.
Dëgg la.
Xam nañ lu ñu daanee nit ak lu ñu du daanee nit, ndax jàpp ni téye ko garde à vue yóbbu ci kaso ba nag lu diis la, te ñoom amuñu ay yenn àq yoo xam ne dañuy jékki saa rek ñëw nit.
Waaw, non, Bu dee
entendre la nga déglu la. Ah non, dañ lay jàpp, dañ lay jàpp wala branlon dafa am. Ah diw téye leen ko fi.
Bu dee justice sénégalaise Doxaleewul noonu.
Déedéet, justice amul loolu de. Ma wax la benn affaire.
Ci yoon lay tegal.
Voilà, gis nga cyber doxaleewul noonu cyber.
Waaw, loolu am na solo. Dëgg la.
Ci dëgg bi lañ lay teg.
Dëgg la.
Amul ay yaa plainte da nga am branlon, wooteel fee tee booy bi tee leen moo ko yooyu. Déedéet, ñoom raayet bi lañ lay tegal.
Dëgg la. Dëgg la.
Nekk nga ci yoon, ñu teg la ci yoon, nekkoo ci yoon, ñu teg la ci yoon. Cyber loolu la fi nekkee.
Dëgg la.
Ak gendarmerie, police. Ku jàpp ne nag da nga am branlon wala da ngay woy président Macky Sall ba da ngay jékki saa di plainte nit ñi di woote naan téye leen ko na fi yendoot naa nga mën na yaa ngi nax sa bopp de. Cyber nekkuñu ci caaxaan yooyu de.
Dëgg la.
Ñu xam loolu tey.
Dëgg la.
Tey jii laa xam ne cyber am ay caaxaan yooyu nekkuñu Raayet bi la ñuy dox, liggéey li ñuy liggéey, wàcc dem ñibbi.
Cyber amul caaxaan. Sa message, sa dernier message.
Message bi mooy message bi mooy Non, téyewuñ ma garde à vue.
Ginnaaw bañ la porter plainte, ñu téye la foofu garde à vue. Ah.
Enquête la woon, ñu may déglu ci vidéo, ci concernant vidéo yi ma def, man indi ci ay leeral, ñu ne ma dama ñibbi see.
Mais man ba may dégg ci suba si, ah, ci information yu ma jot, dañ la téye woon garde à vue.
Garde à vue amul. Non, xëy na booba enquête bee pareegul.
Ba yenn diir.
Non, booba enquête bee pareegul.
Ah, ok.
Yooyu rek, waaw.
Ok.
Maa ngi nuyu adjudant yi ak ñi nga xam ne ay enquêteurs lañ, ndax xarañ nañ la ñuy te la ñuy def, ndax am nañ patience pour déglu la, poser la question, am nañ patience tamit pour tontu sa ay question pour déglu la.
Yow nuyu sa artiste Sa artiste nag.
Son excellence monsieur le président Wally Seck, maa ngi koy nuyu.
Wally, est-ce que jot na ci lii, jot na ci information?
Non, Loolu na wóoruma man. Xam nga buñ ma pelantee moom nekkuma fi di informer.
Plainte
Site internet di ñoo ko bind, ma jël lien bi di ko partagé waat sama WhatsApp yi ku ci
Jimbori daje nga ak moom foofu, puisque moom aussi dañ ko plainte.
Non, Dajewuñ fa. Non, moom est-ce que du tey, est-ce que tey lañ ko plainte? Dégg naa nag plainte nañ ko, mais ñëwul woon tey.
Ah, ñëwul tey.
Xëy na moom beneen jour ñu fa plainte nag, su fekkee ne moom ku wax ci wàllum ci woon maafe doma daal dinañ la plainte tey, kaso bi dina fees.
Ah.
Waaw, jàpp naa loolu. Képp ku nekk ci showbiz tey wax suppu kanja wala ngay lekk maafe cu.
Mais nag man dama seetlu leen, Wally dafa am doole de.
Ah waaw, mais Yàllaa ko ko defal.
Ah.
Yàllaa ko ko defal de. Su dee plainte nit ñi mooy tax bu dee da ngay plainte ay nit pour xaar son excellence wala pour laaj dafa am ay intervention wala yaa ngi nax sa bopp.
Yéen dañ leen di fay pour ngeen
Boo koy yaakaar.
Yow dañ lay fay pour ngay wax.
Kenn fayuma pour may wax.
Ah.
Mbëggeel la ak cofeel.
Bëggeel ak cofeel.
Waaw, lu ma ci góobee nag gar ko, sama engagement la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la rek, mbëggeel ak cofeel.
Ndeysaan.
Waale fayuma, joxuma lekk, joxuma naan. Plainte yi sax du ma nekk di ko woon naan ko plainte nañ ma nang ma nang.
Ah.
Dama ñu yónnee lien yi, ma jël lien yi partagé ko képp ku am sama WhatsApp. Ku ci jot nag après mooy loolu.
Waxal sa kàddu bu mujj.
Mais sant Yàlla, sant yonent bi, di ñaanal Yàlla sunu président, son excellence, di président toutes les cu, ah, di bàyyi toutes les cu ak suppu kanjaan maafe doma daa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko. Di ko wax na nag cu nag moom mënul nekk lu dul sa employé, cu mënul topp lu dul sa ginnaaw, ndax cu nag cu rek la mën a doon. Ah, te maa ngi lancé tamit benn message cu.
Délégué, yaa ngi tooñ ba léegi.
Non, maa ngi lancé benn message Cu, maa ngi lancé benn message cu.
Bàyyi tooñ. Waaw.
Ci ñànkatan gi mu dem, na fexe ba ñànkatan googu, ah, ñànkatan googu na sóoraale cu mi ñeex mi ñëw ci moom de, te xam ne ñeex mu bëri jikko ñëw na ci moom, ñeex mu bëri jikko ñëw na ci moom.
Bu dee amee bi ma yaakaar dem na këram parce que tamit Pape Diouf mbokkam la Te xaritam la.
Te nag dafa dem non déglu ma rek, non non waxuma waxuma Samba man dama ne la cu.
Te Pape Diouf bu baax la.
Non, dama ni cu dama ni cu Dama ni ñànkatan Sëñ bi da nga may déglu, ñànkatan na xam ñeex mi ñëw ci moom, ndax ñeex mii di ñëw ci moom, ah, bëri na couleur de te gisul, ndax ñeex dinañ la ñeex pendant 20 ans.
War na mën a liggéey foofu. Fekkee Pape Diouf ngay wax. Waaw. Délégué. Délégué, tàggatoo.
Non, dinañ la ñeex ci ñànkatan pendant 20 ans.
Parce que yow ci ay tooñ ngay nekk di def nii. Te man information rek laa soxla woon.
Dinañ la ñeex dinañ la ñeex.
Mais yow yaa ngi profité di sànniwaale xeer.
Jeex na, waaw, merci. Non, sànniwu ma xeer de, Mass.
Tàggatool. Waaw, tàggatool.
Man nag ma laaj may waxtaan ak yow.
Tàggatool.
Waxtaan naa la ñànkatan nangam na, loolu rek laa am lu may wax. Maa ngi nuyu tous les membres de gouvernement son excellence jàmmi réew mi. Di wax ne nag sama mouvement bi ma taxawal, muy ànd sàmm son excellence président Wally Seck, ñu ngi ci woo ñëpp. Te it mouvement bi dina dem ba Sénégal teg ci seen bopp, teg ci seen bët, xam ne kat ànd sàmm sunu président son excellence Wally Seck bii defewuñ ko ay caaxaan.
Mais yéen, nga baal ma, yéen ñaata mouvement ngeen am ci biir?
Wasalaam. Non, man sama mouvement bopp ànd sàmm son excellence président Wally Seck.
ci biir président Wally Seck bi Omaro Ànd sàmm.
Honorable député. Non, kañ na xam nga parti day bëri ku nekk sa mouvement.
Président
Parti day am ku nekk sa mouvement. Man sama mouvement man mooy ànd sàmm son excellence président Macky Wally Seck. Monsieur le ministre Omaro ci sama mouvement boobu ca la nekk. Ànd sàmm son excellence président Wally Seck, ndax boo xoolee STM sax moom ma fa dugal. Monsieur le ministre, madame le ministre Salimata Gueye ca la nekk. Ay directrice su AIDB Aïda Diallo ca la nekk. Kon tous les membres de gouvernement bi bàyyi nañ xel sama ànd sàmm son excellence Wally Seck. Dakar Live sax ci loolu la nekk. Voilà.
Non, man kay bokk ma Man je suis universel.
Non, ah, yow lu ma nekk doo ci ne. Lu ma ne doo ci ne.
Non, man je suis universel. Man
Mais soo jëlee mbubu journaliste bi teg ne sama xarit nga.
Non, sama xarit nga.
Kon lu ma ne nga ne ci.
Yàlla
Kon lu ma ne nga ne ci. Doom ndey.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Di jaajëfal ñëpp nag, di bëggee ñëpp.
Jaajëf.